Ndeysaan, ñu ngi noonu jëm ci dernier combat de la soirée, ndeysaan, yem moo grand combat bi tey samedi 10 décembre 2022 fii ci arène nationale. Mu war a dox ci diggante Aboy bàyyee ko yéen ak ki nga xamante ni mooy Caatu Montagne, ndeysaan, bàyyee ko Colobane, bàyyee ko Fass. Tey waa Fass indi ko, gis naa ci ñoom Serigne Ndiaye numéro 2, ndeysaan. Aboy, ndeysaan, gis nga noonu ki nga xamante ni mooy Caatu Montagne ton neneen. Aboy arrière, arbitre bi wax ak ñaari mbëri di leen naan sifflé leen di boole moo leen di tàggale. Ndeysaan, diggante Aboy ak Caatu Montagne, arbitre ngi wax ak ñoom, arbitre ngi laaj ay siisam ndax pare nanu. Arbitre bee ngi laaj ñaari mbëri, waaye dafa mel ni Caatu Montagne day ñaan. Ñaan na tifli raay ca kanam ga, ndeysaan. Aboy tibb suuf raxasu. Arbitre ngi laaj ñaari mbër yi ndax pare nanu, pare nanu. Arbitre sifflé na seen diggante ñoom ñaar. Tey samedi 10 décembre 2022 fii ci arène nationale, journée Baol Production di dox ci diggante ki nga xamante ne mooy Aboy ak Caatu Montagne. Aboy moo leen wan ginnaaw, Caatu Montagne ngeen jàkkaarloo lambal ak ñaari xale yaa ngi noonu ci géew bi.
Waaw, ñu ngi leewtoo. Aboy ni ñu koy def nii moo yoon. Njool mi xeex a ko war, gis nga, mais bu na boy lu loolu baaxul ci moom. Booy bi kenn du jàppanteeg moom parce que mbëru simple la, simple la ko génne.
Aboy waaye da koo bëgg a mbot, Caatu Montagne da ko bëgg a mbot, ñoom ñaar ànd nañu.
Du ko Booy bi si lay bëree, si lay bëree.
jogaat. da koy daan, daan na ko, laa ilaaha Si lay bëree.
Si lay bëree, mbëru simple la.
Waaye lamb waxoon nga ma ko.
Waxoon naa la ndaamale bu koy jàpp bëre bi jeex.
Laa ilaaha illallah.
Xale yi du ñu ànd ak ku mënul bëree.
Non.
Bàyyi xel si loolu.
Ndeysaan, lamb wax na ma ko.
Boo demee ba gisatoo ma, boo xoolee xale yi tegal sa xaalis.
Indi wala Aboy li mu indi. Aboy daan na ko, ndeysaan. Kont na entraîneur ba. Aboy kont na entraîneur ba, ndeysaan. Aboy, li nga bëre dafa rëy.
Demoon nga ma du ma bëre moom 2 minutes.
Merci, mat na une minute. Mat na une minute. Matul une minute.
Yàggul, yàggul moom.
Wuy ma.
Mais loolu foo ko
duma moroomam. Wuy ma, dama wan ne day ñëw pour duma ma. Te man duma xeex. Dama kaa jàpp daan nga mu ñibbi.
Mais dañoo gis mu àgg la fa sori.
Jaay bu ñëwee ma daan nga moom.
Aboy, dañoo gis bëri bi nga bëri, da nga ko teg ci yoon. Da nga teel a lire sa adversaire. Dafa mel ni adversaire bi dafa bëgg.
Ama wax naa la ko. Ma ne dala ñëw pour agresser ma. Duma ma. Te nit kenn du ko yéene lu ñaaw. Dama xam ne dama kaa jàpp daan nga. Waaw.
Lan moo tax nga xam ne boo ko jàppee daan ko, da nga ko teg ci wóor wala ci doole nga ko teg?
Parce que dafa respecté wul. Joxuma cër. Mosula xalaat ne man dama kaa daan.
Ci doole bi nga ko teg wala ci bëri?
Si lépp. Dama xam ne dama kaa jàpp di nga daan. Billaahi.
Est-ce que xam nga ni ndaanaan biir nga daan?
Ndaanaan, ndaanaan ay daan ndaanaan.
Léegi léegi.
Kii arobase ko gën a diis.
Foo teg sa bët? Foo teg sa bët?
Tidiane Faye na ma may chance.
Tidiane Faye benn.
Waaw, Lamsar.
Lansar.
Na ma may chance.
Foofu kawe na waay.
Ah.
Foofu tàng na de.
Non, na ma may chance bu bëre ak moom.
Tidiane Faye benn.
Waaw, maa ngi gërëm lébu yëpp. Di gërëm fukki penc ak ñaar yëpp. Xam nga tey jii lii lépp ñoom la. Lii lépp ñoom la, lébu yi ñoo ma jàppale. Ba ma ñëw jàpp gan gi daan ko. Xam nga li leen wax ne Tidiane Faye na ma may chance ba bëre ak moom xanaa tey.
Professeur de Lansar ngay laaj de. Professeur bi ki jàngal xale yi bëri.
Waaw. Non, dama gis ay qualité am, mag moom combat bu neex la. Di gërëm nag waa Igri Kay Ba yëpp. Konaté mu ngi France. Xam naa fi mu nekk xolam sedd na. Mais maa ngi koy may victoire bi, di ko may waa Sénégal ñëpp, ah, di ko may góor gi siis.
Mais mbooloo mi la topp tey, Aboy.
Waaw, mbooloo mi lii lébu yi la. Billaay, ñeenay de campagne sax. Parce que Serigne Babacar. Mais maa ngi gërëm waa yéen ñëpp, autorité yi. Góor gi siis maa nga gërëm, di gërëm Baye Mass. Di masawu sama benn copain Ablaye Ndoye. Doomam dafa gaañu quoi, billaay. Loolu sax moom xaw a wàññi nii. Mais maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Di leen jox rendez-vous, ah, ma Tidiane. Waaw, incha Allah.
Jaajëf mbër.